Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzuha bika wa zuriyataha min asheytaan rajim. Rabbi audu bika min hamazati sayatin wa audu bika rabbi an yaxduruun. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne ñu topp sunu seen bi Diwane TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen jaajëfal, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko dem. Ginnaaw loolu, tey ñu indil leen lu doy waar lool te am solo lool te kéemaane lool sax ci jamonoy léegi ji. Laata loolu, ñu wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko dem. Ñi nga xam dañoo bëgg sunu jaaro yi, insha allahu rabbi, ku ko bëgg rek na woote ci kàttanu suñu borom, des na ko jàppandalal. Jaaro yi nga xam ne dafay xëcc wërsëg ak jaaro kaaraange bi nga xamante ne bii bu dee mënoo takk ndomba, manees na la ko liggéeyal ci kàttanu suñu borom. Képp koo xam ne am na ko def ko ci loxoom, sab noonu du la féete kaw mukk te du la mënal dara, insha allahu rabbi. Waaye ñi nga xam ne dañoo bëgg ndomba gi ñuy wax xàcc daanu am na, xàcc daanu am na. Nga xam ne tey buñ riiroon wut si la, bu lay jub di daanu, am na ci boo xam boo ko takkee, bu nit xàccam loxoom bëgg laa door, loxo ba du mën a wàcc. Waaye ndomba reesal gi am na, bayre jigéen it am na, bayre pour njaay wàllu mbooloo ak bayre pour ñëpp, ak xeeti sàngate wërsëg yi, insha allahu rabbi, ak jubboole kër, jubboole ñaar ñi bëggante, jubboole famille, insha allah. Waaye mbokk mi, yow mi nga xam ne nga bëgg sunu ndomba reesal gi nga xam ni boo ko takkee, li ci gën a yéeme mooy kaaraange la àndal goo xam ni nit ñi dañ lay weg lool sax, te day xëcc wërsëg moom ndomba reesal gi. Moom nag deru gaynde lañ koy ëwee, mu kéemaane lool, nga xam ni tey boo ko tëjee ba dugg ci biir ni day mel ne gaynde jaar seen biir. Ñu dañ lay bàyyi xel lool te dañ lay jox cër lool, te lépp loo mën a def, moo xam alal joo mën a lekk ba ni des koy tëj, na nga am ndomba gi rek ci kàttanu suñu borom, kenn du la tudd, du mujj fenn ak lu mën a doon nag, wallahi alazim, du mujj fenn. Laata loolu mbokk, ñëw ci li leen indil la nga xam ne dafa jëm ci wàllum kaaraange. Kaaraange gi nag, bu ko nit defee, mucc na ci lépp luy pexem doomu aadama, moo xam pexe yoo xam da koy liggéey ngir sëriñtu ko, ngir lor ko, wala da ko bëgg a lor ci zahir wala ci baatin wala cat. Comme nii ngeen ko gisee, muy yax si faani ak samat ak wasaafaati wala asri wala daalin. Bu si nu nekk ñu ubbi seeni saat. Yax si faani gu njëkk gi, saat gi boo ko ubbee da ngay bind ina anzalnaahu fi laylatul xadri ba mu jeex takk, ba saar wa jeex ci biir saat gi. Ñaareel bi muy samat bi, da ngay bind fatiha ba mu jeex tàkk. Ñetteel bi di wasaafaat yi, nga bind xoroy si ba mu jeex tàkk, li ilaafi xoroy sin ba saar wa jeex. Ñeenteel bi di wal asri, nga bind fallaxi, xolons bi da fallaxi ba mu jeex tàkk ci biir saat gi. Juróomeel ba di wala daalina, nga bind ci biir daat gi suratul naasi, xolons bi rabbil naasi ba mu jeex tàkk. Insha allahu rabbi, ba pare nga jàmb ko saafara, nga naan ko, mucc nga ci pexem képp koo xam ni dafa lay fexal fexe ju bon, lu noon bi bon bon ak lu mu bari bari pexe, mucc nga ci kàttanu suñu borom. Di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko dem. Di leen ñaanal jàmm ak barke ak tawféex ci barkeb alxuraanu karim. Di jaajëfal bu baax a baax borom xam-xam yi ak nit ñi baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci sunu chaîne bi. Di leen ñaanal jàmm sax dàkk barkeb alxuraanu karim ak fay mën a nekk te dañu safoo. Yàlla na suñu borom defal seeni mbir, defal suñuy mbir te def suñuy post dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.